Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp. Di ñaan Yàlla réew mi suñu borom sotti fi jàmm. Tawat ji nga xam ne moom lañu dégg nag, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee, delloo ko fa mu jóge woon. Képp koo xam ne Yàlla dogal na mu dal la, Yàlla na la suñu borom wéral, taneel la ba nga dellu suñu njaboot. Waaw, dañ doon def ay vidéo yi nga xam ne moo jotoon a jàll, ñu gisee na da doon gàtt lool, waaye ñu dem ba xalaat ne war naa mën a gën a yaatu, moo tax ñu yaatal ko, dellusiwaat ngir yaatal ko. Kon Yàlla dogal na képp koo xam ne bëgg nga li ñuy wax bayre, mooy bayre place wala bayram njaay wala looy yëngu te bëgg ca bayre, waaye ñun nag dañ lay wax benn muy bayre bi ñu yor. Képp koo xam ne yor nga ko ndomba gi ba takk ko, la ngay yëngu ak lu mu mën di doon, donte mënoo ko sax te am ndomba gi, ka ko am, ka ko man te amul ndomba gi, yaa ko ci gën a siiw, yaa ko ci ëpp bayre, yaa ko ci ëpp lépp, insha allahu rabbi. Bayre bi du caaxaan, bayre kulluhum la, ñépp ko tax a jóg. Nit ku ne nag war naa mën am bayre, waaye rawatina kuy yëngu ci njaay ak jënd, ndax bayre dafa baax ci lépp. Waaw, kon bayre boobu ñu tënkee ko noonu, ndax li ci nekk lépp xajul ci waxtu yi. Waaw, bu ñu tënkee ko noonu. Beneen bi ci topp, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ami jafe-jafe, loo dugg mu dëgër, looy doo si jot, loo yor mu dem, loo yaakaar mu tas, incha allahu rabbi bi ci jëflante ak yow ba jox lañ lay jox ba nga respecté ko, incha allahu rabbi, maanaam moom danga ñëwaat da nga andi keneen, incha allah. Waaw, ñun dañuy tënk rek, duñ ci xuus, duñ xuus ci bagage yi, dañ ciy tënk rek. Yor nañ it jaaro boo xam ne képp koo xam ne Yàlla doon nga am jaaro bi ba takk ko, jaaro bi moo ne nii, jaaro baa ngi gis ko. Xaalis moom danga ko am force, incha allah rabbi. Waaw, xaalis danga koy am incha allah. Jaaro baa ne nii. Waaw, jaaro boobu moom ko am ba takk ko, incha allah rabbi, xaalis moom dana la yomb, danga ubbeeku, danga siwit. Waaw, bagage yi bari na, mënuñu koo tudd, waaye dañuy tënk rek. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ne loolu ñuy wax tawati yaram, moo xam lay metti ci yaram, moo xam bopp bi metti la wala yaram muy metti, lu lay mën di metti sa yaram, incha allah rabbi boo ñëwee jëflante ak ñun, suñu borom dana defal tawfeex. Te ñun ñu faral di wax, ñu koy fàttaliwaat, joxuñ kenn sunguf, joxuñ kenn ay reen, joxuñ kenn garab goo xam ne danga koy naan muy wax ak yooyu. Ñun li ñu lay jox ci kaasu kafe lañ koy def, jox la nga naan, tàggoog tawat ja. Te maa ko wax te ñeme naa ko, incha allah rabbi, ku ci jëflante ak ñun dañ ci gis résultat, incha allah rabbi. Waaw, kaasu kafe la ñuy def jox la nga naan ko, tàggoog tawat ja. Ndax suñu borom moo bind tawat, bind saafara. Waaw, tawat ju ne suñu borom wax na maa ko bind, waaye nag dégg teg naa ca wet ga la koy saafara, moo xam ngeen xam ko wala ngeen ñàkk koo xam. Waaw, kon ñu fàttaliwaat numéro bi, ku ñu bëgg a jot nga woote ci 77 553 72 31, bu dee Tigo bi 76 317 71 70. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Barke Sëriñ Tuubaa.